Li ci yéenekaay yi ak Mouhamadou Biteye.
Leen ak jàmm. Weer Yàlla ngi ni mas bi di gën a faagagal askan wi bur daal di ne cell moom Sall Ngaari lam tooro bur gedde la Soleil yéen kaay nañu. Waaye nag démb day la taxaw nag ci penc mi, daal di wax ak askanam, teggi leen rek état d'urgence bi mu tegoon nag seen kaw ci lu tolloog 3 weer, ngir rek ñu delluwaat nag ci ñanu daan dundee laata mbas mi. Waaye nag dafa gërëm rek waa kër docteur yi, sant leen, rafetlu itam seen liggéey, ba noppi nag dig leen rek jëlaat lu toll nag ci 500 médecin ak rek junney agent de santé, dugal leen ci fonction publique bi ci atum 2020 2021. Journal bi nañu bu 11 waxtu jotee ci guddi gi, di maanaam 23 heures, la état d'urgence bi di jeex, roppalaan yi tàmbali waat seen liggéey rek ci diggante réew ak réew 15 fan ci weeru juillet. Waaye nag lu jëm rek ci frontière yi, ci suuf si ak rek ci ndox mi, kenn du leen ubbi. Masque yi itam, njiit réew mi sàkk na ci askan rek ñu dëkkee ko, rawatina ci barab yi nga xam ne day faral di bëri nit. Libération nañu ñoom li leen jaaxal mooy ne rek waaye wopp yi ci COVID 19 bi day ak ñi ci ñàkk seen bakkan mi ngi gën a yokk. Macky Sall moom di jeexal état d'urgence bi. Journal bi nañu fenn dong la ko njiit réew mi teg, te wax na ko dikki démb, nee na nag mënuñoo toog rek bàyyeeg virusu corona bi sunu dund ak sunu koom-koom, mu ci dogal di ci def lu ko neex, donte rek nangu na ne mbas mi ci boppam mi ngi fi ba tey nag, te tey la gën a soxor. Libération nañu ci àdduna wërngal këpp day lu toll nag ci 500 000 doomi aadama faatu nañu ci feebar bi, 10 million jot ci doomu jàngoro ji. Fii ci réewum Sénégal moom 108 day ñoo ci ñàkk seen bakkan, te fukk yi ci 3 fan dong la ñu ñàkk seen bakkan. Journal bi nañu Ndakaaru kese day romb nañu lu toll ci 5000 doomi aadama nag yu amee feebar bi. Ñu ne déetawaay day 39 jot doomu jàngoro ji ca Thiès, benn dëkk ñaari gaar, ci benn fan dong. Vox Populi nañu Macky Sall day bàyyee na askan wi nag virus bi, ndax nag génnee na leen ci état d'urgence bi, te sowe koom-koomu réew mi dong moom moo tax rek mu def ko. Journal bi nañu démb la xaatim armistice bi ci guerre bi mu sumboo nag rek coronavirus bi. Critique yéen kaay nañu visa de séjour day la may démb nag virusu corona bi, ngir rek mu gën a nag dëju ci réewum Sénégal, wéyal liggéeyam. Journal bi nañu ca këram gam confiné wu moom Sall Ngaari Lam Tooro Bourgué da la jëlee dogal yi ñu mel la ne feebar bi ci boppam gëm na ne mi ngi fi, te virus bi nag dina gën a rek wéyal yoonam ci weer yi di ñëw. Moo tax mi ngi sàkku rek ci askan wi nag ñu gën a rek takkaayu ba dëgër, xeex ak virus bi, suqaliwaat koom-koom gi, bañ a bàyyi corona bi seen dund. Walfadjri yéen kaay nañu Macky Sall day dafa déconfiné virus bi, bàyyi ko nag mu doxi soxlaam ci askan wi. Journal bi nañu koom-koomu réew mi moom moo teg chartam nag ci kaw wér gu yaram gi, daal di rek puus lépp dëju. Sunu naataango Charles Guèye ki jenn ne démb day bi njiit réew mi di wax nag dafa sulliwaat rek way wu yàgg nag muy consommer local, maanaam daal ñu fexe rek di dundee nag li ñuy bàyyi ci réew mi. Sud Quotidien nañu Macky Sall dafa rek muuri lépp lu mu muuroon, tijjiwaat rajo yi, xalal virus bi. Le Quotidien kaay nañu état d'urgence bi mu dakkal day ak couvre-feu bi moom mooy rek geste barrière bi mu joon nag ci yi mu tëraloon rek ngir nag fanqal askan wi feebar bi ni mel la. Waxtu liggéey delluwaat fa mu nekkoon, ba noppi nag yoonu jaww ji nar a ubbeeku 15 fan ci weeru sulier. Las yéene kaay nañu Macky Sall day réew meeg virus bi yépp nag la déconfiné, bàyyi leen ñu doxal la. Waaye nag ni ki démb day sàkku na ci askan wi nag ñu bañ rek di beddi nag ñi amee doomu jàngoro ji, ndekkat loolu du def lu dul rek yokku xar mi karaw, maanaam nag yokku leen naqar ak métit, te loolu nag bokkul ci suñu caada ak suñu cosaan ak rek suñu diine. Observateur nañu njiit réew mi day ñaari yëfa ko tànc, muy nag koom-koom gi ak rek wérgu yaram gi. Moom ci boppam mu tànn nag koom-koom gi, bàyyi wérgu yaramu askan wi, ba noppi rek dig leen nag jëlaat ay médecin ak agent de santé. Docteur Amadou Yéri Camara di secrétaire général SAMES ne mbir mi day li koy saafara du rek jëlaat ay médecin ak agent de santé, anam wi ñuy jëlee rek en charge liggéeykatu kër docteur yi la ñu war a seetaat nag, joyantiwaat ko. Journal bi nañu borom boîte de nuit yi moom dañoo am mbetteel dëgg nag ci njiit réew mi, ndekat ñoom itam day ñi ngi doon xaar nag ñu yeewi leen ba ñu mun a delluwaat ci seen ab liggéey, te loolu amul. Njiit réew mi ci boppam dafa tere ba tey rek ñu ubbi boîte de nuit yi. Lii moom mooy li leen yéem yéemu. Abdoulaye Wade nee na moom la def day bi mu déggee nag génnuk àdduna Serigne Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu. Critique yéen kaay nañu góor gi day dafa demoon nag jaale ji ay njabootam, waaye nee na leen day bés ni ki tey bëgg na nag ñu jàppee ko rek ku bokk ci ñoom, moom ak doomam Karim Meïssa Wade, ndax fi mu jaar rek seen waay dawlo bi ba ci rek bi ñu nekkee ci kaso ba mu leen di jiite bés bu Yàlla sàkk. Sarr Ismaïla Stade yéen kaay nañu moom day mi ngi ci danger nag ci raw gàddu ga ca Angleterre, moom ak équipe am Watford bu ñuy sàggan rek di wàcc deuxième division. Journal bi nañu ca Espagne moom tey jii day du yomb ca Barça, ndekat dafa bëgg rek génn ci tension bi mu nekk jamono ji, te nag ngir loolu am day faaw mu duma Atlético. Ki leen di tàggat ne daal faaw rek ñu def seen kéemtalaay kattan ngir nag mën a génn ci yëf yi. Journal bi nañu du yomb de, ndax Atlético mi mu gis day dafa mel rek dañoo judduwaat bi raw gàddu gi tàmbali waatee ca Angleterre. Simeone mi leen di tàggat ne ci loolu day la ñuy sukkandiku ba duma tey jii ñii di waa Barça. May laaj rek ndax yaakaar ngeen ne tey jii dina yomb ci Lionel Messi ngir rek mu mun a am ndam ci kaw Atlético?